Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Ausbillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki téléspectateurs yi jàkkaarloo ñun te duñu seetaan, moo xam ci seen Xibaar Vision wala itam ci seen Mbàkke Kajoor TV, ñoo ngi am mbégte kontaante gu yaatu di ñaanal xalifa général kulu murit Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool ca ànd ak wér. Noonu lañ ko ñaanale ki nga xam ni moom la ñuy xoole tey jëmmi Cheikh Moustapha al Karim ji di Serigne Ahmadul Muxtaar, di ko ñaanal Yàlla dolli ko tawfiix ak i ndam ba lim yéene liggéey Cheikh Moustapha lépp mu defee ko nu kawe njort. Mbokk yi jàkkaarluñ, day mel ni subaak jàmm incha Allah la ñuy fàttaliku bés bi nga xam ni moom la ko tedd ki di Cheikh Moustapha al Karim indee woon way juróom wu tedd wi di Seexuna Cheikh Ahmadul Xadim Xaadim Rasul ci dëkkam bu sell bi di Touba. Ginnaaw ba nga xamante ni Serigne Touba doon na ñaan ñaanam gu am solo googu di wax naan: "Allahuma ij'al xayra ayaami yowma alxaak." Suñu borom, maa ngi lay ñaan bés bi gën ci samay bés muy bés bi nga xam ni moom laay dajeeg yow. 1927 ca Njaaréem, Cheikh Moustapha taxaw ginnaawam di woote bés boobu ñu koy fàttaliku. Tey jii nag ñu nekk ak kenn ci ñi nga xamante ni xani ani taarif la, mën nañoo xam ni xam nañ ko ci biir réew mi, xam ko ci bitim réew. Waaye li ko gën a yitteel ci lépp mooy daa doon taalibeeb Serigne Touba, waaye li ko gën a yitteel faj ittee jaam ñi, suñ ko waxee mooy Alkarim, mu di Serigne Moustapha Ndiaye Alkarim, di koo xamante ni digganteem ak Serigne Ahmadul Muxtaar Mbàkke ñun ñii doy nañ ci seere, digganteem ak njaboot ak Serigne Darou Assane ñëpp mat nañ ci seere, waaye digganteem ak njaboot ak Serigne Touba gépp, digganteem ak ëttu këru diine yépp, ñëpp am nañ ci lu doy sëkk ni lépp daa yor goppam di bay, waaye itam di koo xamante ni itam mi ngi jël ab goppam di ko bay ci waar wi, di dimbali askan wi, di dimbali jaam ñi. Kon su ko defee, Serigne Moustapha Al Karim moomu la ñu seet si tey fii ci këram ci Janatul Maxwa, ngir nag ñu séq ak moom jotaay boo xamante ni dañuy waxtaane li xew suba. Ndax bés bii ni ko sëñ Ahmadou Muxtaar wootee, woo ñépp, kenn ku nekk nga koy màggal, noonu nii la ko wootee fii ci këram ci Janatul Maxwa, ànd koog mbooleem njaboot gi, ànd koog mbooleem taalibe yi, ànd koog mbooleem soppe yi, ñu fas yéene koo def fii. Ndax itam sëñ Moustapha Ndiaye daaraay internat ju mag la def fii ci kaw këram, ci kaw la def daaraay internat ju mag di daaraay sëriñ Ahmadul Muxtaar ci ndigalam. Nit ñi di indi seeni doom ca kenn du fay dara, mu jël ay jàngalekat macha Allah yu xam-xam, yu am xam-xam, ñuy jàngale te kenn du fay dara. Kon sëriñ Moustapha, yàlla na la Cheikh Moustapha fayal. Ñu duppee ko Cheikh Moustapha al Karim itam, moo tax nag ñu ñëw seet si ko. Sëriñ bi, lañ nga mën a tënkal ci jëmm ju tedd ji nga xamante ni moo di Cheikh Moustapha, ak bis bi ñu dëgmal suba, njàmbaar gi ci Cheikh Moustapha wone woon, waaye itam bis bi nga xamante ni moom nga war a woo, yaa ngi koy waajal suba, woo mbokki taalibe yi, woo mbokki jullit yépp ngir ñu ñëw fii ci sa kër ci Janatu ngir màggal Cheikh Moustapha al Karim, fàttaliku ñëw ak Cheikhul Khadim ci dëkk bu sell bi di Touba.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wal asri inna al insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri. Alhamdulilahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Sëriñ Moussa, ginnaaw ba nu sante borom bi subhanahu wa taala, julli ci Moustapha alayhi salaatu wa salaam, sant Sëriñ Tuubaa Cheikhuna al Xadim Xadim Rasul, ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadul Muntaxa Mbakke mu yàgg fi lool tam wér. Noonu lañ ko ñaanal Cheikhuna wal wasilatina Cheikh Amadul Mokhtar Mbakke ma xablahuma Mokhtar. Di ñaan sunu borom bàyyi ko fi moom it ba mboolem naa lim naa la sëriñ bi répp mottali ko. Tànn ko njabootu Cheikh Mamadul Moustapha gépp, rawatina mbokkam yi mu fi bokkal nekk di ay jigéenam, tàmbalee ko ca soxna maam Fati Mbakke Mariama Lo ak soxna Musli ak soxna Ami Fat Seen.
Njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha googu yi nga xam ne ñoo ngi fi des, ñaan suñu borom may leen, gën leen a may ak wér ñoom it.
Amiin.
Mu jigéen ñi Serigne Ahmadou ak mboolem jëwriñ yi nekk ci ginnaawam yëpp, tàmbalee ko Serigne Cheikh Mbacke Madina, Serigne Cheikh Mbacke Aliou ak Serigne Abdourahmane Gaynde Fatma ak mboolem njabootu Serigne Modou gépp, di ñaan suñu borom mu sàmm leen te aar leen ci barke Serigne Touba. Noonu lañ koy ñaaneel nag sunu buntu waajur, sunu waajur di sëñ Abdou Khadir Ndiaye mi fii nekkal Serigne Darou Hassane. Di ñaan sunu borom moom it bàyyi ko fi te mottali yéene yëpp, di ko ñaanal bunt yi nga xam yëpp rek bu ñu tuddee tudd leen te ñuy defar ak borom Touba. Ñu ci tuddee njabootu Cheikh Sëñ Modou Jigal, mu yóbbaale ñëpp, ndax sunu waajur wu jigéen foofu la bokk. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, sunu borom sàmm leen te aar leen ci barke Sëñ Touba. Sëñ Moussa, jërëjëf ci seet si gi ngeen ñu seet si tey fii ci Jannatul Maxwa, nga xam ne liggéey kër gi keroog bi may tax xeer bi dama ne woon résidence Soxna Aminta Lo laa ko tuddee. Noonu la tudd, résidence Soxna Aminta Lo la tudd. Li may gën a sant Yàlla nag, damaa am ak njaboot. Sama taw bi mu juddoo, li may wax mën naa dem sëriñ bi seetaan ko. Keroog bi ma demee, bi mu woowee téléphone rek dama gane na àdduna. Ki ma ko wax bi mu coupé, muy sama waajuru jigéen, sëñ bi laa woo téléphone ne ko soxna si am na tout tànk léegi. Mu ne waa baax na kon ba nga ñëw, fekk boobu maa ngi Dakaaru. Bi ma egsee dama wax ko, dem ne ko tudd mi de ginnaaw suba la. Mu ne ma maa ko tuddi si sama bopp. Noonu la ma ko sëriñ bi waxee. Bi mu xëyee suba ñëw ne ma ko ma koy tuddee, ma ne kooku tudde baax na. Mu ne ma kon mu tudde la sa waa ji. Mu tudd ko Cheikh Moustapha. Ki ma mujj am bi mu ñëwaatee boppam, moo ñëwaatal boppam fii tudd si ko. Te moo may waxal boppam yëpp ne maay ñëw. Bi mu ñëwaatee fii ne ma ko ma koy tudde, ma ne kooku tudde baax na, mu tëfli ne ma soxna Aminta Lo. Kon te loolu nag yombut. Ñaare ñaare sax boo gisee am koo xam day tudde Cheikh Moustapha, tudde soxna Aminta Lo, Yàlla day def tawfeex mu taawloo jigéen. Te fekk daa moon yéen tudde Cheikh Moustapha doom, mu far mu doon jigéen, mu tudde ko soxna Aminta Lo. Waaye tasab taaw mu tudde ko sëñ Modou Moustapha ba noppi amaat am soxna Aminta Lo. Loolu yombut.
Dëgg la.
Waaw, kon nag loolu xaas jooju am nañ ko, te ñoom ñaar ñëpp doomi sëñ Modou Moustapha tudd leen. Ñëw fii tudd leen ci kër gi. Nga xam daara jii ngay wax nii, nga xam moom lañ ko tuddee, am na ñu fi nekk ñoo xam ci ndigalam lañ fi ñëwee, dongo yu fi jàng ci daara ji. Ñoo xam ci ndigalu sëñ Ahmadou Moukhtar lañ fi ñëwee. Moom sama diggante ak moom amatul lu ma ci wax. Loolu moom ku yor bët di xool rek, war ngaa xam ne sëriñ bi moom doxul ci lenn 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 lu jëm ci luy yi fi àdduna wala dara.
Wallaahi.
Kon fii mënu teg rek waroon naa gindi ñu bëree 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 bëri. Nga xamante moo nu téyel boppam, moo nu jàppal boppam, moo nuy dimbaleel boppam ci wet yëpp. Di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi tamay ko ak wér. Màggal gi it ma koy defee fii ci kër gi, ndax ñëpp xamoon nañ ne li ma daan gis ci jamono njëkk ya ca wetam. Màggal su jotee, fan yi màggal gi yëpp ci wetam laa daan nekk.
Dëgg la.
Waaye moo ma joxal boppam ndigal ne man na ko defee ci sama kër. Moo tax ma di ko dundale fii, di ko yendoo fii, di ko fanaane bu bët set. Noonu laa koy defee maag mbokki taalibe yi ñu sëriñ bi booleel yëpp. Kon noonu lañ koy dundale ci fàttaliku noonu nga ko waxee. Guddi gu sell googu gi nga xamante bi ne nii guddi mënatu ko gën a rëy ci yoonu murit. Guddi googu nga xamante ci la sëñ Modou fekke woon waajuram mu sell wa Cheikhul Khadim tëdd ca basangu romb jaan ga. Ci néegam boobee nga xamante bi ne nii moo ko dafa la woon bu taalibeem ba mu Cheikh Ibrahima Fall. Muy dégg sax nett li ñuy wax ne sëñ Modou bi mu egsee ci bunt bi, ci tànki sëñ bi la yem. Bi mu tegee loxoom ci tànk yi la ko teg, ndax dafa tudd Yàlla ba sëñ Cheikh Khary Dieng mi ko yoroon lamp bi ko di ko nital sax, dafa tiit ba dafa sànni lamp wata war bi mu yoroon ngir tudd Yàlla gi sëñ Modou Moussa tudd Yàlla ci kaw. Mu sànni lamp bi. Sëñ Modou daal di jël loxoom ndawale ko ba ca tolloog dënn ba, mu seereel ko ñaari kàddoom yooyu mu ko seereeloon, ak am jom ak amu fit. Nga xam noonu ñaari kàddu yooyu la ko sëñ Modou Moussa seedaloon baayam. Te moom ñoom ñu doon jëf-jëf jooju yi ci 40 at la tolloon, mu Cheikh Mamadou Moustapha. Nga xam ne li sëñ Tuubaa gënoon a bëgg ci ak dundam mooy tëdd ci dëkkam bi. Saa yu fi jógee tëdd fi, ndax xamoon na ne fu mu tëdd moom sëñ Tuubaa fa la jamono di mujj.
Dëgg la.
Waaw, loolu àdduna gis teg na ci bët fi mu toll nii. Xam na ne lépp lu lijjanti ko fi mu toll ci kaw suuf, ci Tuubaa lay lijjanti ko. Te tëdd gi fi sëñ Tuubaa tëdd rek moo ko waral. 18 safar gi nuy waajal, li muy rëy rëy, li muy màgg màgg, tëdd gi sëñ Tuubaa tëdd ci dëkk bi rek moo waral loolu. Jumaa ji mën naa am na jumaa yu gën a seer ci kaw suuf, waaye li mu gën a wóolare jumaa yëpp ci kaw suuf mooy tëdd gi fi sëñ Tuubaa tëdd ci penku jumaa ji, moo ko njabootam. Kon dëkk bi li mu gën a yeneen dëkk yëpp mooy tëdd gi fi borom Tuubaa tëdd. Kon guddi gi ne ba mu toon bu sëñ Tuubaa ñëwutoon Tuubaa, dara du fi am fii, mook fépp a yem. Kon nag sëñ Tuubaa ab liggéeyam bu nangu dafa doon ñaan ci tëdd Tuubaa, dëkk ci Tuubaa te dootu fi jóg. Loolu moo doon feeñal liggéeyam bu nangu. Liggéeyam boobu yi nag nga xam ne ci sëñ Modou Moussa la nangoo.
Nga xam ne damay wax ne Sëñ Tuubaa lim gën a ñëpp ab taaw da cee bokk. Taaw bu matub taaw. Loolu moom sëñ ku Yàlla bind Sëñ Tuubaa la ko gën le. Ku Yàlla bind laa wax ba àdduna soog tey, ku Yàlla bind nga mas a ñëw àdduna, Sëñ Tuubaa la gënub taaw. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa fi mu yendi ko, keneen ku fa yenoo woon ku dul Sëñ Modou Moustapha ak cab mën naa am. Moo tax mu daan wax naan bu leen ma xool ci Sëñ Tuubaa, ndax bu ngeen ma xoolee ci sëñ bi da ngeen ma xeeb. Waaye ku ma xool ci ñi fi nekkal xam ne jàmbaar la. Waaw, Sëñ Tuubaa, Sëñ Modou dafa wuutu wut ab nawleem. Moom dafa wuutu wut ab nawleem, ki mu wuutu du ab nawleem. Waaw, mboolem doomi Sëñ Tuubaa yi fi jaar nag, mboolem xalifa Sëñ Tuubaa yi fi jaar, ñi ci ëpp ci ñoom kenn ku ci nekk ngay wut sab nawle la. Waaye moom nag ki mu wut du ab nawleem, ndax Sëñ Tuubaa la wuutu. Moo tax mu ne bu leen ma xool ci sëñ bi, ndax bu ngeen ma xoolee ci sëñ bi da ngeen ma xeeb. Ak njabootam nag féete woo nañ bés bi, bañ féetal leen ko, ñoom ñu téye ko, waaye yëfi Sëñ Tuubaa la. Waaw, moo tax ñu nit ñu féete woo ko ba noppi, luñ doon defal sëñ Modou, lu ñu waroon defal ci sëñ Modou Moussa ci bis, ñu far di ko defal ci bis bi. Nga xamante ni kon muy ñaari, benn sànni muy jam ñaari jam. Muy dañ ci fàttaliku ñëw Sëñ Tuubaa Tuubaa, waaye di ci ñaanal Cheikh Mamadou Moustapha ci njàmbaar gi mu woote woon ci bis bi. Nga xamante ni kon sëñ Moussa bis boobu la ñuy waajal. Bis bi nag ñu ne mën nañ koo tuddee bisum ñaan.
Bisum ñaan dëgg.
Bisum ñaan nag daray pankoloor wala daray àdduna waru cee dugg. Jàng Alxuraan la war a doon, jàng xasida la war a doon, tudd Yàlla la war a doon, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la war a doon, waaye togg ay ñam yu neex te doy di ko joxe nit ñi tabañ ci am xàjj ak seen. Loolu la war a doon. Kon nag bis boobu mooy bisu suba bi. Guddi gi nag la ñuy fàttaliku màggal gi, donte dañuy yendoo berne bëccëg gi, jàng Alxuraan, waajale ko guddi gi. Waaye dëgg dëgg bis bi moom ginnaaw timis la.
Ginnaaw timis.
Foo jullee timis daal boo nga julli suba, xamal ne yaa ngi ci guddi gi sëñ bi ñëwee woon Tuubaa. Danañ xam ne it sëñ bi waajtaayam xawoon naa yàgg, ndax Cheikh Mamadou Moustapha bi mu jullee timis ba noppi la ñëw fekk ko ci ba néeg bi mu tëdd. Fa la nekk ak moom ba mu fay jógee, ba mu génn kër gi, sëñ bi mu génn kër gi daanaka mi néew may na. Waaw, ndax bi tubaab bi ñëwee ànd ak sëñ Modou Moustapha ñëw ci kër gi, bañ dem daf constat beeg, da bind rapport beeg. Diggante boobu jëli oto bi waajal ko ci kër ga, sëñ bi it waajaluñ ko Touba. Foofu lañ ko waajale, ci këru Njaaréem lañ ko waajale, ci biir néegu boppam comme wàcc ab liggéey fa lañ ko waajale. Noonu yi nga xam ne noonu la ñu defal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog ba mu génnee àdduna, yoon Seydina Aliou ak Seydina Abbas ak ñaari doomam ya nga xam ñoo ko doon waajal, ci biirum néegam lañ ko waajalee, ci kaw yéreem lañ ko waajalee. Nga xamante bi ni Seydina Aliou keroog moo yoroon yaramu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko jonjal boppam, Abbas di ko wëlbatil ñaari doomam yi di sotti ndox ma. Nga xam ne Seydina Aliou kàddoom yu tedd yooyu mu doon yëkkati woon naan ko: "Yow de kenn gënu laa teey jamonoy dund ak jamonoy faatu. Man de jënd naa la sama ndey, jënd naa la sama baay." Keroog Seexuna al Xadim, Xaadimu Rasul, ba ko Mahamadan Tandeex yi di jonj, du jonj aw yaramam ci kaw yéreem. Sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana di ko wëlbatil yaram wa, sëñ Seex Xari Jeng di sotti ndox ma, noonu la meloon. Ñaam ñaar ñooñu amuñ ak wuute. Moo tax Sëñ Tuubaa doon na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wet yëpp, wat doon na ko ci moom. Foofu lañ ko waajale. Nga xam loolu waral waajtaay wa guddi bañ jàppaare ko foofee ba andi ko ci këram gu mujj gii di Tuubaa. Nga xam ne bi ñu egsi bay noppi, julli nañ suba ba noppi doo di noppi lañ doon def. Nga xam wax nañu ne bi ñu eggee am nañu am foofu nag am na ci ab réer, am nañu wax ne bi ñuy dugal jëmm ji ci bay delloo suuf si, foofu la salaatu jotee, Mahamadan Tandeexi nodd salaatu. Am nañu wax ne bi ñu jullee ba noppi ba teg noonu ba war a denc, fi la Mahamadan Tandeexi noddee noddu salaatu. Sëñ Mbàkke Buso daal di wax ne sëñ benn nu woon lu ngeen def ba julli jot neen ko bàyyi dem julli ji. Ñu bàyyi jëmmi Sëñ Tuubaa ji loolu foofa dem julli ba noppi doo di eggale julli ga. Nga xamante bi ne lu ci mën a xew rek, kon ginnaaw julli suba ba noppi la ñu doon noppi ci sëñ bi moom. Lañ doon def ci la noppi, ci lañ joxe ñaan yaag yëpp, ginnaaw timis lañ ko def. Kon ginnaaw julli suba lañ ko def. Ginnaaw julli suba. Kon nag diggante timis ba ba nga julli suba, na nga xam ne loolu lépp ci moxtaarum waajtaayu sëñ bi ci la nekk. Foofu waroo fa génn dara Yàlla, waroo faa génn dara, waroo nelaw, waroo wax lu ñaaw, waroo ko def, war a lu baax rek nga war di tudd, luy neex sëriñ bi rek nga war a def. Waaw, kon nag nañ ko bàyyi xel, jàng Alxuraan, jàng xasida, tey def ay ñam yu doy te di ko joxe. Kon foo ay nekk nag ci dëkk bi, man mu bàyyi xel loolu. Mu bàyyi xel loolu ci dundal ko. Waaye daal bis bi du bisu foo ay neex def ko. Bis bi Touba la sëñ Modou Moustapha woo murid yi Touba. Murid yi la woo, woowuñu waa Daaru Xuddoos, woowuñu taalibe yi sëñ Modou Moustapha. Murid yi lañu woo Touba. Cheikh Mamadou Moustapha bi mu woote màggal gi du yiliful waa Daaru Xuddoos dong, mooy yilif yoonu murid. Mooy sëñ Touba ci kaw suuf. Cheikh Mamadou Mountakha mi bi mu ñëwee léegi gis nañ ni mu ci doxee, ni mu ci doxee. Nga xam saa yu weeru Tamxarit teroo mu dem Njaaréem ne day fàttaliku fan yi sëñ Tuubaa yu mujj yi. Bu ñëwee guddi màggal gi fii ci Daaru, fii ci jumaa ji, këram gi, kër sëñ Tuubaa gi ci jumaa ji, fa lay yendu suba, fa lay fanaan ba fajar jot mu dem ci jumaa julli ñaar rakkay fajaram subaam ba noppi doog di delluwaat Daaru Minaan nga fanaane ko dundal.
Ci mag mu romb 80 atam. Kon nag rawatina kon foo ay mën a nekk ci kaw suuf, man jàpp naa ne te sëtam bu baax ba, sëtub Seex Moustapha bu baax ba di sëñ Mbàkke Soxna Lo, dégg naa mas naa wax ne man de sëriñ wane batin du sama mbir. Waaye su ma nekkoon ci am réew, ñu ne tey avion du fi déparé jëm Sénégal, te guddi googu war doon guddi 20 fan ci war Tamxarit. Nee na fu ma fu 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 nu ma mën a def ba fanaani Touba moom danaa ko def. Keroog bu ma doon naaw sax dinaa ne ca cëpp fanaani ca Touba. Waaye du ma ñàkk, du ma guddi gi du ma fanaan fenn fu dul Sénégal ca Touba. Kon nga gis nañ ak mu jëm daanaka guddi googu la amoon guddi gu mu doon fanaan ci dëkk bi. Nga xam li mu ñàkk ñàkk fanaan ci dëkk bi moom, guddi googu moom su jotee dana fanaan ci dëkk bi. Kon guddi gu mat a bàyyi xel la, guddi gu yéeme la ci Cheikhul Khadim. Xam ne nag jamono mooy laaj yenn histoire yi dootu jar nettaleeti. Waaye li mat a xam daal te mat a bàyyi xel, boo gisee sëñ Cheikh tegoon ci bakkanam lu ci bëree bëree bëri, du caagi na dañoo ñàkkoon a ànd ak moom ci màggal gi. Waaye li ko doon waral leen rek la woon booba ni réew mi doon tax état bi. État yi soxla woon nañ yenn yi te xam na ne woote woon bis yi arrangé wu leen woon. Bañ jàppoon ne buñ ko dee wootee xeet yu mel noonu mën naa indi jafe-jafe. Sëñ Cheikh moom tekki bakkanam ne moom bis bi moom ndigal la, te ndigalul bàyyi ma gën a fort ci moom lu mën a doon, kon mu ne da koy wéyal. Te sëñ Touba moo ko digaloon Cheikh Mamadou Moustapha nag ma wooteel njaboot gu Touba. Kon woo sëñ Modou woote na, ku wuy si wàcc nga, sëñ Modou ci des. Ku wuy si wut nag sëñ Modou wàcc na, yaa ci des. Sëñ Moussa, kon bis baa ngi noonu, ñu bokk waajal suba ak jàmm. Astaghfirullah li wa lakum wa li sha'bil muslimina. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim, macha Allah, xam-xam bi sell na, leer na, waxtaan wi itam kawe na njort. Mu mel ni kon ni mu ko waxee, ku wuy si wàcc nga, Cheikh Moustapha des. Ku wuy si wut, Cheikh Moustapha moom wàcc na ndax woote na. Mu mel ni bés bii la waxoon ni képp ku yoroon ñaari mbubb jar na nga jaay menn ma santoo ko saxaar gi ngir mën a ñëw ci dëkk bi sell bi di Touba fanaan si ci guddi gi. Ndax nee na mbooleem malaaykatul muxarrabuun yëpp dañuy ñëw ci guddi gi ci dëkk bu sell bi di Touba. Kon nag bés baa ngi noonu di màggal ak Daaru Xuddoos lañ koy wax, waaye muy bés bi nga xam ni moom la Serigne Touba Xaadim Rasoul fanaan see woon ci dëkk bu sell bi di Touba. Ca doom ja di Cheikh Moustapha, ni ko sëriñ bi defee waxe, def ko ci ngor, ci fit, ci jom, ci njàmbaar. Ndax booba jamono metti na, baay yaa ngi fi, rakk yaa ngi fi ci mënaluñ seen bopp, waaye itam tubaab bi di noon yi ñoom itam ñi ngi fi. Lépp Cheikh Moustapha jànkoonteeg moom ba ndigal la ko Sëriñ Touba digaloon, way juróom wa digaloon ko, mu defee ko noona ca xat damut. Kon Yàlla ñu Yàlla fayal Cheikh Moustapha al Karim. Waaye mag ña ku mel ni Sëriñ Mbàkke Buso, fàttali bu am solo mu fàttali woon ni ba ñu Sëriñ Touba doon jàngal taye taxoon. Mu mel ni kon ban waajee ni mu ko waxee ba nga xamante ni bii jublu ci sëñ bee ci des, ñu noddu, ñu dagg lépp, jëfe ndigal sëriñ bi ni leen ko sëriñ bi waxee woon. Kon loolu macha Allah, kenn xamee ni yoonu murit kon loolu rek mooy tontu li njëkkoon ni ci kanam la jëm. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, waaye itam di gërëm sëñ Moustapha bu baax, di ko ñaan Yàlla dooli ko tawféex, dooli ko taysiir, ndax maalaayen sarif la, nit koo xamante ni bii du soppeeku. Ñun ba ñuy xamanteeg moom di jëflanteeg moom, yaakaar naa ni yàgg na. Kon nag boobaak léegi.
Man sama diggante ak yow sax am na ay kàddu yu ma ci bëggoon a wax, ndax yow suñu diggante yàgg na lool, noonu nga ko waxee. Ñu bokk Cheikh Mouhamadul Moustapha, ngay jàmbaar lool. Ba ma la xamee ba léegi ci yoon wi rek nga nekk, ci yoonu murid rek nga nekk, ci dëkk bi nga nekk, di def luy taaral liggéeyu dëkk bi, rawatina kër gi ñu bokk di si kër Cheikh Darou Khoudoss, nga taxaw ci taxawaay bu am solo ci communication bi nga yëngu. Màggal gi saa yu jotee sunu ku ñëw bayti fekk la fa, ku ñëw ci kër Cheikh Moustapha yi ngay wër jël la fa xew di ko tasaare, ci lu baax rek nga yëngu, ngay sunu xarit bu yàgg. Noonu mu ko waxee, suñu diggante yow yàgg na lool, ñu koy seedal ñëpp xam ne sunu xarit nga. La gëj a déggante ak gëj a gisante gi mën naa am, waaye saa yu ñu gisantee rek xam ne ñaari xarit, xam ne ñaari soppee ñoo gisante. Jërëjëf sëñ Moussa.
Jërëjëf Cheikh Moustapha, loolu rek moo am solo. Jamono toll foofu. Ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.